Gàkku affaire parrainage yi mooy lool. Fii ah. Aja kaay nii.
Yaa ñaaw.
Grand, fii la ñuy taxawee, taxawee wuñ diagonale de. Xam nga kii, loolu laa lay njëkk a laaj.
Xam naa ko.
Booy bii dafa wex de. Dugg na seen écurie.
Waaw.
Am na lu mu fa def.
Waaw.
Yaa indi woon booy boobu.
Waaw.
Ah, loolu la naqari woon xanaa?
Non, non, naqari moom. Làmb la rek, làmb moom ku nekk mën na daan sa borom.
Waaw.
Làmb da ngay ñëw di wut si rek. Maa ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp. Di nuyu Sénégal gi, di nuyu monde entier.
Da ngaa dégg nag. Loolu rek a ma neex si yow, ñëwal.
Di nuyu waa Guédiawaye, di nuyu waa Pikine gi ma dëkk. Xam nga Guédiawaye gi ma dëkk ak Pikine ñëpp, di nuyu banlieue bi yëpp.
Waaw.
Di nuyu sama turandoo Malick Gakou, El Hadj Malick Gakou mi nga xam ne moom lañ tuddee làmb ji.
Waaw.
Di nuyu autorité Guédiawaye gi yëpp.
Waaw.
Di nuyu le premier magistrat de la ville de Guédiawaye muy Ahmed Aïdara.
Ahmed Aïdara.
Maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu suñu père, Père Diaw, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Père Diaw. Di nuyu Lirou Diane, le monument. Di nuyu Sakes, di ko ñaanal ndam. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne teew nañ fi, di nuyu Baye, di ko ñaanal réussite totale si làmb ji.
Macha Allah.
Sama adversaire bi Kaw Gourdin.
Maa ngi lay siyaare.
Bon, ñoo ngi lay bëggee bu baax. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ, sëñ Habib Sy bu Maam Abdou Aziz Sy Dabakh, di sant waa Dalifort yëpp, rawatina sama papa Père Tombe, maa ngi koy sant bu baax, di ko nuyu, di nuyu assistance yi fi teew ñëpp, di la nuyu, di nuyu mbër bi.
C'est un adversaire de taille de.
Waaw, man ku ma tollal baat ak mbagg maa la mën.
Tolloowuñ mbagg, tolloowuñ baat.
Ah.
Yaa moom.
Ah.
Dama ne ku ma tollal mbagg ak baat.
Waaw.
Dama ni tolloowuñ mbagg, tolloowuñ baat.
Koob mbagg ak koob baat.
Maa ko ëpp mbagg, maa ko ëpp baat, maa la ëpp lépp, maa la ëpp doole.
Moo la cinq.
Ah.
Ku ëpp doole.
Waaw.
Ku dàq bëre. Ku gën a sonn. Ku ëpp sañ-sañ.
Waaw.
La Yàlla may ndam.
Amiin. Maa ngi nuyu Père Mbaw. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Dégg nga li mu ñaan?
Dégg nga ma ne ko amiin.
Pare nga ci loolu yow?
Waaye maa ko ëpp lépp.
Moo.
Maa la ëpp doole, maa dàq bëre.
Ok, man yéen ñaar bëgguma ñu waxtaan ci doole ak bëre. Bëgguma ñu wax ci affaire de doole. Parce que yéen ñaar waxuñu wax doole quoi, yéen ñaar ñëpp a leen nangul. Mais ndoxtu bëre. Docteur Jules, Falantu.
Waaw.
Bour Gueweul.
Waaw.
Kaw Gourdin, Gackou 2. Ci ndoxtu bëre. Falantu, lu waxal ci loolu ma ñëw. Falam, yow rek laay déglu.
Ah, mais Modou Mbaye.
Waaw. Falam day nelaw.
Kaw Gourdin digganteem ak ki nga xam ne nii mooy Gackou 2.
Waaw.
Gackou 2 mii daa ëmb Thiatou Daouda Fall.
Waaw.
Te Thiatou Daouda Fall bokk ci xale yi dàq bëri Géejawaay.
Dëgg la.
Kaw Gourdin duma ko daan ko.
Waaw. Bëre loo ko bëre bu mitti.
Dama ne Gackou 2 bokk ci révélation yi nga xam ne nii ci làmb Sénégal.
Waaw.
Bu ñuy lim juróomi nit yi dàq bëri Géejawaay ci la bokk.
Moom Gackou 2.
Ndax dina nangu lim def Thiatou Daouda Fall ñu def ko Gackou 2, ndax Gackou 2 dina nangu loolu?
Docteur Jules, Gackou 2, Thiat, Gackou 2.
Modou Mbaye, yaakaar naa ne Baye Ndiaye bi muy taxawal combat yi.
Waaw, Kaw Gourdin.
Daa yóbbaale tailleur. Mu maître mbër yi. Ndax ñaar ñu taxaw rek, da ngay gis ne mun nañoo bokk benn tailleur bu leen ñawal, te bu jëlee mesure ci kenn ki mun naa ñawal ka ca des.
Waa, standard lay doon.
Mais combat bu doy waar a ngi nii, Modou. Combat boo xamante ni ñaari kan fóore ñoo ko seq. Faram tu dina juróomi mbër yi dàq bëri Géejawaay, ma ne d'accord ma.
Waaw.
Gàkku d'accord ma mbër mu ko dàq bëri Géejawaay.
Waaw.
Bu daanoo rek naagoo ko daan.
Waaw.
Bu daanoo rek naagoo ko daan.
Moom Gackou 2.
Waaw. Waaye Kaw Gourdin danga koy seen xeeb ko, keroog dama ko seen mu wàcc ci mbapatu 20 millions bi.
Waaw.
Doxantu fa ci bëree lu doy waar. Attention, pël bi freiné na ay ndaanaan yu bare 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 bare. Moo tax Modou, combat bu doy waar a ngi nii.
Bisu le 5.
Le 5. Ay Baye Ndiaye, li mu tëgg rëy na, Modou.
Macha Allah. Jërëjëf.
Modou Mbaye.
Falantu.
Combat bi jàpp tànk jeexalu ko. Jàpp ngemb jeexalu ko.
Xaar, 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 xaar.
Wër ndomba jeexalu ko.
Waaw, xaaral ma laaj leen, xaaral ma laaj leen.
Loolu jeexalu ko. Laaj googu sax jeexalu ko.
Kii su jàppee sa tànk mën na la daan?
Bu jàppee sama tànk dama daan.
Mën la daan.
Mu mës daan.
Kii su jàppee sa ngemb mën la daan?
Moo kii lépp lu mu ci yaakaar mu ngi ci man. Lu mu yaakaar ci làmb rek mu ngi ci man. Lu mu yaakaar mu ngi ci man.
Dégg nga loolu.
Day booy xelam rek, moom xam na ni ndaanaan la am, xam na ni bërekat la am, xam na ni jàmbaar la am.
Combat buy gaaw lay nekk wala combat buy.
Nu mu ko bëggee rek, bu bëggee mu gaaw, bu bëggee ñu cons ko, li gars yi di wax cons.
Comme moom nu mu ko waxee rek, gor ca wax ja, te góor balaa nga koy yam danga koy ñam. Te jour si di nga xam.
Waaw waaw.
Dinaa la ñam te dinaa la yab. Dama lay duma, dama lay daan kaw.
Wala cinq.
Bu la sengee dama lay duma, dama lay daan. Yow la sengee mujjee dugg géej waay.
Say morom fi lañ jaar wax ko.
Waaye yow déggoo li ma la wax.
Bañ ko waxee.
Déggoo li ma la wax. La cinq dafay mujjee jaar. Fii trottoir Tour bi la. Yoon bi mu jaar moo baaxul, dañ koo fermé.
Ci gourdin bi la am. Kaaw lay waxal.
Jaar baaxul.
Mais la cinq.
Ah.
Gourdin lay jàkkaarloo.
Ay loolu. Ay le 5 mbokk yi ci arène nationale lay amee. Alburax moo ko wootee Baye Ndiaye. Combat bi bokk ci combat yi nga xamante ni Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar. Dama leen di bàyyi ngeen woote rek ndax ñi ci war a jàpp bari nan. Gàkku de chaque jour ñu xuloo wootee, tey moom duñu xuloo wooteel.
Xuloo woote am temps.
Non, Wooteel wooteel, am nañ temps wooteel.
Maa ngi woo El Hadj Malick Gakou, sama turandoo Ahmed Aïdara, maa ngi lay woo. Galzo Fallou borom marché Ocass, maa ngi lay gërëm bu baax. Di woo le maire de la commune de Djiddah Thiaroye Kaw muy Modou Gueye. L'adjoint maire Mati Modou Mati Niang, maa ngi koy nuyu. Di gërëm Pape Mama Fall, suñu président écurie. Madison sama coach Sall, maa ngi koy gërëm bu baax. Fara Ndaw, Fara Ndaw, maa ngi lay gërëm, tu es mon frère. Li nga ma defal bëri na, maa ngi lay siy sant bu baax a baax a baax a baax. Isaaxa Diop, maire Pikine Est.
Pikine Est suñ koñ la.
Sama xarit la.
Ah.
Non, su foofu laa dëkk, foofu la sama papa dëkk.
Bu baax. Suñ koñ la, fa laa dëkk.
Foofu suñu koñ la.
Ma maam maag Pawlish fa lañ dëkk.
Pawlish ñoo dëkk, foofu laa dëkk.
Waaw, booy naataange la.
Isaaxa Diop, man jant bi laa dëkk.
Man Siraat.
Isaaxa Diop daf may jàppale.
Man Siraat laa dëkk.
Waaw. Jibilo borom saal bi maa ngi koy gërëm. Jiri Mbay borom saal bële maa ngi koy gërëm. Jërë Mbay Elton, Elton le grand champion. Su amee combat daf ñuy jàppale. Elton, maa ngi lay woo si combat bi. Elton grand Cheikh Ngom Séri Code, maa ngi lay gërëm bu baax. Xaalis bëri na. Père Baye Fall, Père Onda, Père Lay, maa ngi leen di gërëm waa Soumbédioune. Manda Seck entrepreneur bu mag, maa ngi koy gërëm bu baax. Xaalim Ndiaye borom Madrid, Aziz Baye Ndiaye, Babacar Ndiak, Baye Abdou, maa ngi leen di woo si combat bi. Maa ngi lay gërëm Baye, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax baax. Di woo waa Touba, sama waa kër Maam Maguette Mbengue, di woo waa kër Sëñ Saliou ak waa kër Sëñ Saliou Massamba yëpp, maa ngi leen di woo si combat bi. Waa kër Sëñ Amdi Khady, maa ngi leen di woo. Waa kër Serif Tilala, Sëñ Aziz ak seex yi, ñoom ñëpp ku lim da ngay jur. Maa ngi leen woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo waa kër Sëñ Saliou yëpp, waa nax ju géej waay gi yëpp, sama waa daayira, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Di woo waa Thiénaba Seck ak xalifa général bi Sëñ Assane Seck, sama sëriñ, sama xarit Sëñ Maxtaar, maa ngi lay woo. Waa kër Thierno Madani Fouta, maa ngi leen di woo. Waa kër Thierno Madani yëpp, waa Jokkul, sama waa dëkk Kébémer.
Waaw.
Maa ngi leen di gërëm bu baax. Mohamed Thiam Mara mag, maa ngi koy gërëm. Di gërëm waa école Balla Gaye.
Merci.
Di ñaanal waa Guédiawaye gi, Pape Mbaye, Pape Thiam ak ñeneen ñi si bëri yëpp. Yàlla lañ daan ñëw jox Salif mu jël roi des arènes yóbbu Guédiawaye incha allah.
Aja wooteel.
Waaw, moo di santaat Yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi, di santaat sunu waajur bu jigéen bu baax a baax, di santaat sunu sëriñ sëñ Habib Sy bu Maam Abdou Aziz Sy da baax. Moo di nuyuwaat waa Dalifort bu baax, di leen woowaat.
Daaf Geto.
Parce que ñun daaf lañ nekk, daaf lañ dëkk, fa lañ juddoo, fa lañ yaroo. Di waat sunu monsieur le maire Mamadou Mbengue Baye Diop, ñoo ngi lay woo bu baax nga ñëw lamb ji, sa lamb la. Ñoo ngi woo président, ñoo ngi koy nuyu bu baax Mademba, ñoo ngi lay waat ci combat bi. Di waat waa Dalifort foraay bi, waa Daaru Salaam, Seras, ñëpp maa ngi leen di woo, waa Cité Poste, Belvédère, Assurance, Cité Mairie, Maris 1, Maris 2, ñëpp maa ngi leen di woo. Waa Yaraax maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax, ñu ñëw jàpp ci combat bi. Di woo ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy ñaanal, ñoo ngi leen di woo, rawatina mafia laalaake bi, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Mafia laalaake bi maa ngi leen di woo bu baax a baax. Jantal Mara maa ngi lay woo ci combat bi, borom ñaari paaka yi, lamb ji sa lamb la. Waa Pire maa ngi leen di woo, waa Tivaouane maa ngi leen di woo, waa Ngaye Mexe, waa Kel maa ngi leen di woo bu baax a baax, waa Nguma Ngéwul ñoo ngi leen di woo, waa Mak Baragay ñoo ngi leen di woo bu baax. Di la moo lamb ji la 5 la, te daa am ñoo xam dañ cee war a jàpp bu baax a baax.
Ñëw.
Waaw, ñooñu yaa ma gën a xam, foog ñu jàpp ci ku ci mel ni laaji.
Waaw.
Borom Seras maa ngi lay woo bu baax nga ñëw jàpp ci Faaw nga jàpp ci combat bu baax a baax a baax.
bu baax. Waaw, bu baax.
Xam nga ku ci mel ni Ahmed maa ngi lay woo.
Mohamed ñëwal jàpp ci combat bi.
Mohamed maa ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo ñëpp ki nga xamante ne moo ñuy jàppale Kaw Gourdin, rawatina sama papa Père Tombe Sène, ñoo ngi koy woo bu baax a baax a baax. Baye Diop ñoo ngi lay woowaat bu baax. Thierno Fall ki nga xamante ne mooy président zone 10 ñoo ngi koy woo bu baax. Moom ñëw jàpp ci, di nuyu assistance bi ñu fi teew ñëpp.
Jaajëf.
Rawatina Pawlish Mbaye ñoo ngi koy nuyu bu baax.
Waaw.
Moom ambassadeur Xam nga XBet la, moom ñoo ngi koy béggee bu baax.
ku baax la.
Di ko ne lamb ji lambam la, moom tam na ci jàpp. Waa Uba ñoom tamit xam nga na ñëw jàpp ci combat bu baax a baax.
Awaa ngi nii, awaa Jaajëf.
di la nuyu.
Zador laa solle.
Ndeye Ndiaye mi ngi fi, Ndeye Ndiaye mi ngi fi.
Aziz Mbaye bono waaye Ndeye Ndiaye ngi nii, mooy ambassadeur Zador.
Waaw.
Ndeye Ndiaye, añ ji, ceeb bi ak diwlin bi yéen laa ko sas.
Jeena.
Dégg nga?
Kontaan ci moom.
Sama xarit Omar Baas, aw ma fayam, sama xarit la. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax, gis naa taxawaay bi. Maa ngi sant ñi may ñaanal ñëpp, di leen woo si combat bi ñu jàpp si bu baax. Jaajëf.
Jaajëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Mbokk yi, day dem ci combat bi ci topp. Albouri moom moo koy bëree ak Papa Thiam numéro 2.